Lu ma neex.
Mu mel ni yow yaa ngi dugg déjà ci suñu thème. Muy lan la ñuy xoole ak lan moo nu rëcc ci suñu éducation ba nu egg ci fii nu egg tey ak réew mi ak yii fi ne. Yi nga xam ne yépp boo ci teg sa loxo rek, di nga ni lan la ñu bàyyi, lan moo tax ñu egg fii.
Waaw.
Balaa ma leen di jox yéen ñi ci plateau bi, dañoo baaxoo di dem ci tali bi, ñu xool itam Sénégalais yi nan lañu xalaat ci li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee ci plateau bi. Donc waa régie ñu jox ñu rek élément bi ñu am foofu, di jaajëfal xale yi ko jëli woon bu baax a baax. Ñu seetaan loolu rek, dellu si waat suñu plateau.
Waaw, juste boo xoolee tey jii, comme mun nañ ko natt si li naan jamono moo dox soppeeku ànd ak li nga xamante ne xëy na peut-être lii Yàlla di wax naan wal axiratu xayru laka minal ula, sama tey bu ne dina gàcceel sama démb. Bu njëkkoon mag ñi dañ leen daan yar si yar bi nga xamante ne tey maanaam yarum kër ba pare, parce que nit ki boo diglee sangaay day fekk nga set, parce que munoo yaru, boo yaru munoo yaru si mbedd bi, comprendre da nga yaru sa kër ba pare, après dem si mbedd bi yaru quoi. Nouvelle technologie ak matériel yi nga xamante ni moo xew, nga xamante ni tey dañ ci yar xale yi, que soit mooy tey ay iPhone, affaire yooyu du genre, dem na ba nga xamante ni maanaam moo matérialiser xale yi ba tax ni soppi seen ay jikko quoi, comprendre nga, ba tax na tey parents yi amatuñu temps bi nga xamante ni tey mooy li nga xamante ni yar si biir kër gi, parce que bu njëkkoon tey da ngay toog di si boolu añ di añ, su ma teewul boolu ndab bi, sama papa daf may dóor si bopp, bu ma tuuree ceeb, peppu ceeb daf ma koy forloo. Xam nga yooyu yëpp ay éducation de base quoi, mais tey jii loolu boo xoolee dafa rare.
Jamono tey bii boo gisee xale yi, éducation bi ni ñu mel, li ci gën a bare jamono mën nañu wax ne moo ni tëddee, waaye am na si lu nga xamante ne tamit si parents yi, waajur yi lay doon, ndax lépp loo gis rek, man pour man, su fekkee nit ki am na éducation de base si biir këram, su demee si jàngu ba, lu mu fa yokkat, lu ñu ko si yokkat rek, day da koy daal di da koy jëriñ. Waaye su fekkee yaruwuñ si kër yi, même bu fekkee dem nañ si daara yi wala ñu dem si école yi, da ngay gis ne li nga xamante ne moom la war a noonu la war a demee du demee noonu.
Je pense que éducation de base dafa am njëriñ en fait, parce que yar def naa ci kër lay commencer et puis ci ñaari waajur lay dépendre aussi ak kilifa yi fa nekk. Donc am na nu muy demee, soo raté éducation de base boobu ba xam ne depuis tout temps nga koy am, amaana soo màggee ba toll ci yenn âge yi ba xam-xamee daf lay rëcc, te magum jëmm mënoo koo yar di ko wax yenn yi na nga ko defal wala doxel ne defel na le quoi, doo mën a comprendre en fait. Mais Dakar moom xale yi am nañ benn melukaan boo xam ne mënoo comprendre aussi, et puis c'est à déplorer. Man ma concernant, man je suis jeune de, du ma ne sax mag laa wala xale laa wala kii, mais tamit yar dafa baax ci nit ba tax ne fépp foo mën a dem, soo ko wanee di nga am benn avantage boo xam ne waa di nga mën a doxeek moom quoi. Je pense que dañ ci war a bàyyi xel aussi, gën a conseil waat xale yi ci éducation ak comportement, waxin, jëfin. Je pense que loolu suñ ko defee dina doon loo xam ne Sénégal dina jëm kanam aussi, et puis voilà quoi.
Xale yi léegi pratiquement soo xoolee, bon, ils s'accommodent au téléphone, ah, beneen life lañ dund quoi, yaa dégg, ah, manque de respect boobu c'est visible. Bon, pas de responsable bu koy partage, ah. Bon, du ma ne parents yi la, parce que parents yi dañuy def seen kéemtalaay kattan, ah, parce que ku jur sa doom pratiquement da ngay li nga njëkk souhaité mooy nga yar ko quoi, yaa balaa, parce que bu na day ku nekk si mbedd bi, yaa dégg, ah, doo dégg sax ñu ne boo yaruwul, ah, boo génnee si mbedd bi, mbedd bi yar la, yaa dégg, ah. Xale yi seen wàllu bopp moom am na à un certain niveau, boo amee 14 ans wala 15 ans, 16 ans, ah, war nga am yenn jikko yoo xam ne ni que foo dem nañ leen naw.
Waaw, mais si kër yi la ak si parents yi ak école yi. Xam nga école yi ñoom léegi sax déjà ñoom léegi yaratuñ xale yi, jàngalatuñ leen. Déjà yow léegi parents yi léegi ñoom da ngay tabax sa kër R+, ah, nga dëkk si, say doom nga wutal leen ay tablette, ñi wutal leen connexion, ñiy seetaan n'importe qui wala du ñu xam daal éducation ak yooyu noonu. Yaa ma gën a xam, mais doom moom, mais doom da nga koy yar avant muy juddu si sa biiru ndey.
Bon, ici au Sénégal, ce que j'ai constaté par rapport à l'éducation, elle est passable par rapport à d'autres pays. Oui, surtout sur le fond. Et la manière que les enfants s'expriment et l'encadrement, c'est pas ça par rapport à d'autres pays. Oui, par exemple, j'ai eu quelques cas que les enfants vont quitter à la maison à 5 heures le matin et ils vont rentrer le soir à 19 heures selon la voiture qui les transporte. Ouais, là, c'est quelque chose que C'est l'établissement qui doit revoir ça. Au niveau de l'école et la base même de l'éducation, c'est aussi les parents.
Jërëjëf ñi demoon jëli loolu ñu dégg ci Sénégalais yi. Dafa am solo ñuy dégg li nga xamante ni moom la nit ñi di xalaat ci yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax. Mu mel ni dégg nañ fi wax yu bëri, waaye ñoom ñëpp boo xoolee même chose la ñuy wax, kenn yaratul sa doom, kenn boo génnee ci mbedd mi, mbedd mi yar la. Mais man dama def ni le mal est plus profond, maanaam affaire bi gën na sori loolu. Ndax ñun ñii, génération bii, ñun ñii toog fii, amoon na loo xamante ni defoon nañ ko ci ñun, suñu waajur defoon na ko ci daara ja, defoon na ko ci école bi, defoon na ko ci ñun. Maanaam bëri woon na yoo xam ni dafa ñu tënkoon ba nga xamante ni am na loo xamante ni ñun ñii tey ba ci suñu âge yi ñemewuñu koo def, ñemewuñu ko wax, ndax am na lu ñu tënkoon. Mais mu mel ni ñun ñii ñoo jur ñii fi nekk nii, mu mel ni ñun ñii am nañu responsabilité bu mag a mag a mag a mag ci li nga xamante ni moo xew. Waaye yéen ñii dama lay joxoñ yaa oustaz, ndax yéen ñi nga xamante ni yéen a yor li gën a am solo ci suñu réew Sénégal, loo wax ñu ne dëkku diine la te muy dëgg. Donc yéen ñii am ngeen ci responsabilité bu mag a mag a mag ci sama xalaat man bu gàtt. Donc ma bëggoon rek xam ci yow laay jëkkee, fan la ñu bàyyee suñu loxo ba affaire yi mel nii mu mel nii. Dama lay gis yow ci say waxtaan ngay wax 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 ba sa dënn jóg, ku la gis xam ni société sénégalaise ni mu mel nii naqari na la, da nga cee mënul dara, yaa ngi ciy bay nag sa laaj muy yaa ngi ciy wax li nga mën. Ni ma la xamee ba léegi ci loolu laa la xam nga nekk ci, te dafa mel ni da nga cee gën a sóobu te affaire yi dafa gën a garaaw. Donc fan la ñu bàyyee suñu loxo ci suñu éducation ba macha Allah mu mel nii?
Waaw, bon, fan lañ bàyyee suñ loxo mooy bi ñu bàyyee suñu démb. Dafa am boroom xam-xam bu wax ne dara mënul a jagal xeet wi tey lu dul li leen jagaloon démb. Am dara mënul a defar société tey lu dul li ko defaroon démb. Société bii ñu dëkkee rek lañ mën a waxee muy Sénégal. Bu nu jàngatee ñu xool ndax Sénégal gii ñu dëkkee nii, ni muy doxee nii, li fi ne dafa am lu nëbbu woon lu ñu feeñal, wala dafa am lu ñu jëggaani indi ko fi. Immédiatement da ngay am réponse ne pas lu nëbbu woon lu ñu feeñal, mais lu ñu jëggaani indi ko fi moo jur problème bi. Te yar mooy lu baax li nekk ci yow, ñu jëm ko suuxat mu jëm ci kaw. Loolu mooy yar. Arab tarbiya lay wax, wolof baat bi gis nga yar lay wax, yar. Yar dara pour mu jóg. Léegi li ñuy yar lan la? Lu baax, lu bon li kenn du ko yar. Kon boo déggee yar rek, wolof dëppoo na ak arab ci lim tuddee tarbiya, muy yar. Te yar gi Yonent bi moo ñu jàngal ne ku judd ku nekk da nga baax. Sallallahu alayhi wa sallam. Kullu mawludin yuladu ala al fitra.
Dañ lay wax l'enfant est innocent, indaalewul dara.
Indaalewul dara.
Voilà.
Mu ne ku judd ku nekk da nga judd set wecc, mbaax, lépp luy qualité nekk ci yow. Mu ne nag orientation bu raté, fa abawaahu yu hawidaanihi aw yu nasiraanihi aw yu majjisaani. Woy juram ñoo koy orienté ba mu nekk yahut wala mu nekk nasaraan wala mu nekk majuus. Maanaam bu amee orientation bu raté rek, mu ne yar bu raté la. Kon yar bu fekkoon ne Yàlla ni mu la joxee xale bi noonu nga ko sàmmee di ko protéger, ndax baat yooyu la ñuy jëfandikoo. Protection des enfants, protéger enfant bi. Ci lan nga koy protéger? Mooy fooyam bu weex bi benn tache bañ ci taq. Léegi nag bu ñu déparé woon foofu muy Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo joxe woon kii mu set, ñu bañ a génnee loxo Yàlla ci kooku, day wéy di set. Waaye Yàlla moo fi nekk, yebal ay ndawam, Iblis nekk fi yebal seeni ndaw. Léegi yar buñ ci génnee loxo Yàlla bàyyi kook Iblis mu dugal ci loxoom, problème dafay am. Te nag Sénégal gii ñu dëkkee, way gëm a fi nekk. Ku dul jullit nee nga catholique, ku ci nekk am nga loo gëm. La nga gëm boo ci dellu woon, la mu jàngale ci yar nga jëfandikoo ko ci sa njaboot, ñëpp a yaru. Mais dañu dox ba jamono joo xam ne dañu jël mboolem ngëm-ngëm yi, mboolem aado yu rafet yi, ñu dindi ko sànni ca àll ba, Iblis ñëw sampu ndëndëm. Tey bu njëkk Sénégal ñëpp daan yar. Yar mbir la moo xam ne du la kenn def lépp, ñëpp a ci jàpp.
Société bi yëpp la woon.
Waaw, xëy na docteur bu ñëwee danañu dikkal foofu mu gën a yaatu. Maam day jàpp ci yar bi, nijaay da ci jàpp, bàjjan da ci jàpp.
Jëkkër ji jabaram da ci jàpp, jabar jëkkër da ci jàpp. Mais yar tey bi mu demee ba nga xam ne ci ñaari loxo kese la ne wala benn loxo, problème ci la am. Ndax dañuy wax ne jur gépp boo leen di sàmm, benn yat mën na leen sàmm, mais nit boo leen di sàmm, ku nekk yatam. Sa doom yi tamit kenn ku nekk ak jikkoom. Léegi kooku day soxla mu nekk kenn ku ñu wër, mais du kenn rek moo koy taxawee benn côté. Su jaaree ndeyjoor gis baay, jaar càmmoñ gis yaay, bu jëmee ci kanam maam taxaw, jëm ci ginnaaw bàjjen taxaw, du amati fu mu jaar. Ñi ko séq di wax, di tere, di digle, moo koy may du mën a jaar lu dul yoon wi ñu ko bëgg a jaarloo. Mais tey benn rëcc bu benn fuite bu doy waar laa ko mën a tuddee am na ci yaru xale yi. Mooy xale yi nga xam ne dañoo dund ci biir couple ba mu xëy divorce am, yaay tàqale koog bàyyi, xëy na sax faatu, léeg-léeg mën naa am ndimbal gu ci dugg. Waaye damay jël cas boobu ndax ñun ñu yor daara mën nañ ci wax lu baree bari. Xale yu ci bari yoo xam ne ni dañoo am yaay kese, maanaam am nañ yaay ak baay, mais yaay ak baay tàqalikoo nañu. Bu ñu demee ba toll ci benn âge bi, 15 ans jëm 16 ans, jàppal âge boobu. Xale yooyu noonu, Sénégal fi mu toll nii ñu ngi ciy dund jafe-jafe boo xam ne xaw ma état yëg na ko, xaw ma état yëgu ko, mais lu grave la. Ñun ñu nekk ci daara yi xam nañ ci dara. Benn demande la entre 15, 16, 17 dem ba 19 ans. Ci xale yoo xam ne nangootuñoo jàng, nanguwuñu liggéey, mbedd mi lañ jël, ña nga tàmbalee tux, ña ngay tàmbalee quinze. Kenn mën a latu leen dara. Ndax lan? Xale bi léegi dafa am benn indépendance bu mu yëg ci boppam. Mooy yaay doo ngay wax, baay gisu ko. Te yëg na ne yaay ak baay jubóowuñu. Moom li mu nekk, yaay du ko informer baay, baay du ko yëg. Kenn du ko tere. Koo xam ne ni ku am benn autorité la, ku dul yaay wax kese la man. Mënalu ko dara, du dóor, du def dara. Loolu nekk benn problème boo xam ne ci société bi mooy dëggal li ma wax ne yar du kenn dong nga koy def, mais ñëpp a ciy jàpp. Même bu divorce amee, yaay ak papa war nañu am benn complicité bu am seen diggante ba nga xam ne danañ sauver doom ji. Mais léeg-léeg dañuy rater occasion boobu noonu le day am benn divorce bu am.
Daal di Noonoo tàqalikoo, ku ne dem.
Tàqali ko noonu, yaay tàmbalee jël ay kàddu di ko sol ci nopp doom ji. Sa papa lii la ma def, lii la ma wax, nii la mel. Ba xale bi jël loolu dajale ko ci biir xolam ba mu bari. Day xëy rek fipp. Buy fipp nag, yow mi nga xam ne yaa doon yaay ji bëgg loo ko wax ci baay ji loo xam ne nii yow pour mu far ak yow la.
Yaay gën a sonn.
Yow yaay gën a sonn ñëpp.
Foofu
Ko defee kon loolu xëy na leneen lu xóot la, waaye fi may daanalee ci sa laaj bi rek mooy yar, ñëpp a ciy jàpp, mais du la kenn rek di def.
Da nga wax foofu lu am solo, dinaa ñëwaat léegi ci loolu ndax dafa nekk actualité. Xale yooyu am 16 ans, 17 ans, 18 ans, toll ci adolescence jëm ci kaw, am na actualité bu leen concerné. Maa ngi ciy ñëw ak yow. Ma bàyyi rek docteur moom tam mu wax ñu fan la ñu ratee suñu éducation, ndaxte comme ni ma ko waxee, dañuy wax ni réew mi réew diine la, waaye itamit mu am psychologie. Yow moom nga def jàng, maanaam xelu doomu aadama. Ñun suñuy xel fan la dem ba ñu jëm nii ci mur? Parce que fi ñu jëm ak yii di fi am, bu ñu moytuwul ca mur ba lañ jëm. Lan moo xew?
Li xew Mbarka, li oustaz junj na ko, presque développé na ci lu bare, mooy que société bi dafa am ay changement yu ci am, te changement yi changement yu normal la. Mooy maanaam société boo gis rek, nit ñi dañuy yokk, famille di gën a yokk, am-am yi di gën a yokk, waaye am na loo xam ni warul dañ. Li oustaz wax mooy base bi, mooy socle bi, moom la ñuy tuddee philosophie de l'action, mooy maanaam li boole famille yi, boole kër yi. Maanaam chinois yi bi ñu nekkee 300 millions, 100 millions, ba bu ñu nekkee 1 milliard 400, li ñu gëm benn la. Waaye du tee ñenn ñi ci néegu ñax la ñu jóge woon, léegi ñoo nga ca étage. Mais soppiwul jikko yi. Ñun nag suñu développement, li ko oustaz waxe woon, dafa soppi jikko yi, mais soppiwu ko maanaam fi gën ci ñun, mais daf ko soppi ci direction boo xam ni neexuñu. Li ko waral nag bare na. Benn ci mooy njàng mi. Maanaam njàng mi li ci nekk ci biir bokkul ak dara suñu diine, bokkul ak dara suñu aada, bokkul ak dara suñu cosaan, bokkul ak dara li ñu bëgg ñun ci suñu réew. Ëllëg suñu doom yi mel. May wax ni état du yar. État xam nu muy def? Jàngale. Maanaam bëgg nga xam-xam, mathématique, physique, ak sa doom jàng école mën calcul ak yooyu, état mën na la ko def. Waaye état Ni ko imaam waxee, du yaral kenn, famille mooy yar. Papa mooy yar, yaay, doom, bàjjen, nijaay ak environnement bi yëpp.
Dëkkandoo yeeg ñëpp ci daan jàpp.
dëkk Ñëpp ci daan jàpp. Loolu léegi amatul. Léegi yow sa doom soo ko yoree, da nga koy def sa doomu papa ak doomu yaay. Su kenn laalee sax nga mer jóg ni lu tax nga dóor sama doom. Donc day tax aussi keneen ku ci bëggoon intervenir day dellu ginnaaw ni kat man fii xajaluñu ma fi. Donc du fa dugg. Donc li ñu wax rek, xale bi nekk moom kenn di def li nga xam ne moo ko neex. Xëy na sax yenn saay papa ji ak yaay ji ànd ci.